Dal leen te ànd ak Yàlla. Dal leen te ànd ak Yàlla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وشفيعنا ورجاءنا وقائدنا إلى جنة النعيم على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر. Mbokk yi, di ñëw fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñëpp ñu ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi santaat Yàlla beneen yoon, di wax kullu aamin wa antum bi alfi xayr. Waxtu wi lañ ko defoon daaw, Yàlla may ñu ci mbaaxam ak teraangam ak ñeweteem, ñu fekkee ren, ñu ngi koy fas yéene def, Yàlla ñu fekkee déwén. Guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Lu fi nekk lu nekk, li wolof yi wax, lu yëngatu lu nekk la ko yëngal ko ko doole. Ndax nag guddi Mawlidu Nabi mooy guddi gi gën a foor ci kaw suuf, ndax Laylatul Qadr foor na lool ba Alxuraan ne xayrun min alfi shahr. Waaye guddi gàmmu ngir lan? Ngir ki tax ñu xam Laylatul Qadr, kooku guddi gi dafa gën a foor, ndax bu tax loolu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Laylatul Qadr bi génn bañ di ko xam. Gannaaw sang yi teew nii, muy am naaw xalifatul xaaji Muhammad Seydil Arab ibnul Xalifa al Imam, mi ngi teew njëkk xalifa bi ñëw, waaye fekk fi rakkam Cheikh Mouhamadul Basir Ibnu xalifatul xaaji Muhammad, waaye fekk fi sët yi ku mel ni As Xalifa Ñas ak mboolem njabootu kër Baay Alaaji Abdoulaye, mboolem njabootu kër Baay Alaaji Abdoulaye Xalifa, fekk fi njabootu Alxaaji Babacar yëpp, fekk fi njabootu Alxaaji Omar, fekk fi njabootu Alxaaji Ahmadu, waaye fekk fi njaboot suñu baay di suñu sëriñ, suñu xarit Mawla Cheikh Alxaaji Ibrahim Muhammad ak njaboot gi yëpp, as xalifa ak njaboot gi, Cheikh Fatim bi ak njaboot gi, xalifa ak njaboot gi, ñoom ñëpp ñu ngi sant Yàlla bu baax. Gàmmu nag, ñi nga xam ne moom lañ ko baaxoo di ko def mooy way la ak julli, muy siiratu Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ki ko yore mooy suñu waajur bi, ilimaan bi, Mawla Cheikh Arabi Ibnu Xalifa Xaaji Muhammad al Imam. Ñi ngi ndokkeel ñëpp nag, góor ñi ak jigéen ñi, ndaw ñi ak mag ñi, ci mobilisation bi nga xam ne def nañ ko, def koo xam ne gis nañ ko lool, yaakaare woon ne sax dana mel nii, ndax li nga xam ne moom lañ wax ne moo nekk ci réew mi di lëmbi, waaye gis nañ ne kenn bàyyiwul njabootam fenn. Niñ daan gis démb ak bërki démb, gis nañ ko doublé fuuf. Kon ñu ngi ndokkal, ñu ngi leen wax ñi ànd ak yal na Yàlla jëflante ak yéen jënd foofu. Alhamdulilah, fii ci kër Maam Alaaji Abdoulaye Niass, xam ne suñu diggante boobu matul may ne fii ci kër sang bu tedd ba Mawlaay Xalifatul Haaji Muhammad, xam ne dama wax barki démb ci bés yi Ci burda bi te dañoo rus rek bu sey man ñu jox ko cër ak moom danañ def burda bi, mën nañ ko def weer ba weer bi jeex, duñ tudd lenn loo xam ne keneen def na ko loolu Xalifa Alaaji Muhammad, te du jeex te du xaaj, te loolu lépp ci la ñuy wékk. Kon ala kulli xaal, bu ñu yëkkatee burda bi, yëkkati taxani atu di ko doxal, xamal ne dañoo jox ma ñooñu cër, waaye dañu suñu maam bàyyee Xalifa Alaaji Muhammad ci lu bind, yaakaar naa ne amul kenn soxla boo xam ne am nañ ko di ko wax lu dul lii. Damay wax ne xale yi, bi ngeen jàngatee sariya rek, dugg leen ci téere maam xalifa yi, da ngeen fa fekk bépp funoon yoo xam ne dañu ko war a jàng ci téere bi te yéen di yor seen téere yi. Ala kulli xaal, wax ji du gudd. Gannaaw bu ndokkee sax ñi ndokkeel suñu bàjjan yi, muy doomi maam xalifa yu jigéen ñi fi nekk, ndokkeel taalibe yi, ndokkeel njaboot yi, ndokkeel dëkkandoo yi, dañuy dugg rek ci programme bi nga xam ni moo ñu tax a jóg, ndax programme bu kër maam Xalifa Haji Muhammad, programme bu kër Alaaji Abdoulaye Niass, dañ koy yëkkati mooy Alquranul Karim. Danañu woo xale bi ñuy tuddee Ibrahim, ñu di ko wax Faysal, di doomi al imam Haji Zeynabu, mu jàngal ñu lépp loo xam ne jàng na ko ci Alquran, ñu ubbee ko programme bi door ko ci. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Bismillahi. Faysal, falyatafaddal. Ah, buñ ne Faysal lañ ko tuddee de, ba yëkkatee Alquran, ba yëkkatee Alquran, mën nañu wax fii, ndax nag sa turandoor moom ak ki nga xam ne mooy sa waajur, fa tabarakallahu, yal na Yàlla dolli barke ci ñoom. Allahumma barik fihim wa alayhim. Alquran ñoom ñëpp Yàlla bu la ji. Bismillah, bi defar rajo yi nag xool ndax mi ngi am ay coupure yoo xam ne xaw na doy waar. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين، إن
Pays bi sa pays maam Alxaaji Abdoulaye Niass ci ñi ñuy ndokkeel ci bis bi.